Khadim Diop si Touba di responsable politique nekk si Alliance pour la République lancé na opération bi mu jagleel joxe masque tolloog si 1000 ak lu tegal. Lam sa jublu bokk na si ni woote xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mi sàkku si ñëpp ñu dugal seen loxo si xeex bi. Bokk na si li tax mu gën a jóg mooy màggal Touba gi nu jëm, waajal population bu Touba d'abord ñu mën a sàmm ak geste barrières yi, su ko defee ñu mën a gàttandu gan yi si anam bu mucc ayib.
Depuis bi ñu waxee coronavirus am na, mu bokk si njëkk a jug dugal loxoom ci li nga xam ni moom mooy xeex boobu, te mosu cee deltu ginnaaw, yëkkati 200 millions joxe ko, def ci ay actes yu am solo yoo xam ni képp koo xamante ni nekk nga ci réew mi war nga roy ci loolu ay jëmm jooju. Tey ñu dëgmal bisu màggal Touba, en tant que ay murit, ay taalibe Sëñ Touba, ñu am devoiru waajal bisu Sëñ Touba bi, ndax loolu moom moo ñu war. Dañ koy waajal ngir Sëñ Touba, dañ ko war a delloo njukkal. Buñ koy waajal noonu mu tombeek li nga xam ne moom mooy coronavirus, ñuy ay sénégalais dëkk ci réew mi, nekk ay ndaw, kenn waruñoo jiitu ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi. Moo tax tey ñu jug ngir ñaari mbir yooyu, taxaw ngir wàcc ci askan wi, wax ak ñoom, communiquer ak ñoom, ndax seetlu ngeen depuis bi mbas mi commencé ba léegi, kilifay réew mi ñu ngi ko ŋànk, ñëpp ñi ngi wax.
Naka noonu Khadim Diop ànd nag convoi bu mag, bokk na si ay responsable politique yu mu àndal si biir APR ak ay waa koñam ak tamit jogeñaale yépp. Bi nu ñëwee nag, jël nañu artères yu mag yi, du ñàkk sax parfois ñu taxaw dem si place yi di sensibiliser, joxe ay masque jox ko borom taxi yi ak borom charrette yi.
Barkeeloo ko ci barke Sëñ Mountakha. Jërëjëf, waaw.
Beneen étape mooy dem si jàkka yi, ndax ajuma la woon, ñu mën a jox ñi nga xamante ni ñoo julli si woon ay masque. Bi ñu jógee fii, dem nañu tamit beneen village si biir Touba di Ndiobène. Fii tamit kilifa gu mag lañ fi seet si, di kilifay gox bi, jox ko ay masque yu bari, mu amal kàddu yu am solo jëmale ko si taxawaay bi. Étape bu mujj bi nag doon daral bu Kër Kàbbu. Fii bi ñu fi ñëwee également, dem nañ si jaaykatu xar yi, jaaykatu nag yi, seeti boucher yi, ñoom ñëpp ñu offrir leen ay masque ngir nag ñu mën a sàmmoo ak gestes yi.
Fonk leen ko ndax ca masque yi mën a sëñ bee koo digal murit i jàpp leen te bañ a tàyyi ndigal murit na koy jëfee toujours. Away suñu Xaadim ma nga noonu na nga def lay, maa ngi leen di siyaare yéen di jàmbaar, ndax lii moom ngeen def am na solo lool, di jël masque yi di fekk nit ñi fa ñu nekk, di leen kii naa leen feebar bi, di leen ko moytu, ñuy jël masque yi. Biram Njéeme jàllen nuk ba naar asta jàllen awaay li na way yomb na, awaay li nga def moo rafet, bilaay li nga def moo yéwén. Jaajëf waay.
Jërëjëf.
Ah sëñ bi, ñu ngi lay ziare.
La fi am fii parce que borom baax la moom. Na góor na góorgóorlu ko fii, jàmm rek la fi am. Foo nekk dañ la fa fekk, dee fi jaar. Yow suñu waay nga, da ngay am jàmm parce que borom baax nga. Jaajëf faay.
Khadim Diop ni opération bi du yem foofu, dina jël ay masque jox ko COJER bu Touba, wéyal tamit yeneen opération ci bis yi di ñëw, ndax jàpp na ni bu ñëpp defee nu ni mel mooy tax corona bi jóge fii, moo waral mu lancé appel.
Le président Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne moo ñu yar, def ci ñun lu nekk, nga xam ni kenn njëkk koo jug ngir xeex li nga xam ni moom mooy coronavirus boobu, moom la ñuy jiital ci sant googu. Di sant it le ministre de l'Intérieur ki nga xam ni Sénégal yëpp gis nañ taxawaayam ci li nga xamante ni moom mooy biir Sénégal, taxawaayam ci wetu président Macky Sall. Ndax ñun bu ñu nekkee ay ndaw wax ni askan wi ni leen président Macky Sall moo ñu doy, président Macky Sall boobu yor réew mi, lii xew fi mu ji def kemtalaay kàttam lu ne def na ko. Gis nañ kit yi nga xam ni séddale na ko ci biir réew mi ngir taxaw li nga xam ni mooy askanu Sénégal. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ di ko jàppale, war nañ dañu war a jug taxaw ci xeex boobu. Ki nga xam ni mooy ministre de l'Intérieur it loolu la xam ni kenn ku nekk mën na ko seede travers Sénégal gi yëpp, fu muy dem mi ngi fay dem yu fa yóbbu ay masque ngir sensibiliser li nga xamante ni moom mooy askan wi ngir xeex li nga xam ni moom mooy coronavirus bi. Ba tax na programme bii nga xam ni moom la ñu def, dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax, jàppale ñu ngir confiance bi nga xam ni moom la président Macky Sall am ci moom, ngir taalibe gi nga xam ni moom la doon ci sëñ Mountakha Bassir, ngir quelqu'un boo xam ni dafa war a am, dafa am devoiru taxawu askanu Sénégal yëpp, département de Mbacké yëpp ak Ñi nga xamante ni même nekkuñu sax ci politique, nanu jug, kenn ku nekk jug taxaw ci loolu, xeex li nga xam ne moom may mbas mi ba jëlee ko fi. Ndax askan wi, bu ñu aaree suñu bopp, aar nañ askan wi yëpp. Kon aar bi nañ ci waxtaan ak njaboot gi, gën leen a ñaax ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi. Loolu rek mooy tax ñu jug. Beneen bi ci des mooy lancé bi nga xam ne moom laa wax, mooy ñëpp ñi nga xamante ni nekk nañ ci réew politique yi nekk ci di dëkk bi, ñoom itam ñu jug xam ni kenn waru leen a jiitu ci li nga xam ne moom mooy yëf yi, ndax dañoo am responsabilité, dañoo taxaw ni askanu Sénégal président Macky Sall moo fi gën.
Gis na ni kat lu ni mel bu yembee, ñu si jàpp doon na ay kilifa yu bokk si nguur gi, ku si mel ni ministre de l'Intérieur. Sant na ko loolu, santit ki nga xamante ni mooy Moustapha Cissé Lo di mentoram si politique. Diirub ay waxtu wër na biir Touba yépp, boole kook ay message yu am solo, joxe ay masque, soññi population bi ngir ñu mën a sàmmoo ak gestes yi tax jàngoro ji jóge fii ba faw.